Tax sax ñu fal ministre de la Justice, bokk nañu ci victime yi nga xam ne tey foog naa ne kuy réclamer justice, ñoom ñii war nañ ko mën a réclamer. Te dama jàpp ne ñoom ci seen ay bii, pour ñu réussir ko bu baax a baax, lu jëm ci justice dañ ko war a leeral, parce que ñu leen fal tam ñu bari loolu la ñuy xaar ci ñoom de. Dëgg la, bëgg nañu ñu wàññi dund gi, bëgg nañu faj gi accessible, bëgg nañu yëpp gën a baax.
Si si.
Mais gis nga, pàcc justice bi dafa nekk lu am solo loo xam ne tey booy xool majeure partie des Sénégalais, loolu moo tax ñu fal ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko. Tant que justice bi nag defaruñ ko, tant que rendre ñu justice ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a rendre, man damay jàpp ne am na benn manquement boo xam ne am na ci seen mandat. Donc li ñuy xaar ci ñoom, ni ñu ko defee nii, yaakaar naa pour woon leen ne nag fàttewuñ leen. Parce que neexul ñoo fàtte, naam ñu ngi fàttali seen bopp, mais fàtte nag xaju fi.
Déedéet, yàggul, yàggul dara. Comme ni nga ko waxee, dañuy jëli Abdoulaye Wilane, ñëwaat, rëcc nañu ngoone terminé.
Waaw.
Waaw, ci loolu, ci par rapport ak
Manigance wala pour ngay def ay enquête pour xam ko, parce que dama jàpp ne lépp li nga xam ne xew na fi ci at yu ñu passé, ñëpp ñoo xam ne nekk nañu victime de torture, ñëpp ñoo xam ne am nañu ay gaañu gaañ wala rey nañ leen, lépp mu ngi ci kaw table bi. Li tax mu yéex nag, loolu la Sénégalais samp laaj ji, laajte lan moo tax mu yéex, ndax dafa am lu ci am too xam ne ñoom xamuñu ko wala dafa am leen war a expliquer. Parce que man, pour man, rendre justice nekk lu difficile, ay enquête lay laaj. Photo yaa ngi fi, archive yaa ngi fi, ñi nga xam ne dee nañ mun leen laaj, mais am nañ ci ñoo xam ne dañoo nekk ay témoins, am ñoo xam ne ay victimes lañu te ñu ngi fi. Am ay images yoo xam ne ba tey mu ngi fi te ñoom ñi ngi ko mu yore ci seen ay table, ñoom ñi ngi ko yor seen ay bureau. Kon man, pour man, rendre justice bokk na ci li nga xam ne daal Sénégalais dina leen ko gën a nawee te bokk na ci tax tey jii ñu fal leen.
Et ci loolu peut-être ma ñëw.